Biir kay sa waay bu deful dara. Waaw,
Da ngay ñoddi ñoddi mu
ay ñoddi bay bëgg a dee, waaye Yàlla baax na.
Alhamdulilah.
Li ci des bareetul.
Waaw, am na solo. Xibaar bu neex nga joxe.
Waaw, li ci des daal bareetul.
Jërëjëf, jërëjëf Ba.
Mais naka soñ mi?
Ça va, waaw, climat bi la nag.
De moom.
Gis nga taw noor bi fi wàcc keroog.
Man de ba
Maa ngi ci doon waxtaan ak benn docteur, nee na loolu dafa jur njeexital ci wér gu yaram Waaw.
yaramu nit ñi. Du ma leen dee, parce que man moom biig ba léegi daal sama bët yi gëmul.
Waaw. Ndax daal Boo jëloon ngeer gi baax na ci.
soj bu métti. Ngeer de.
Ngeer gi wala bisaab bu xonq bi.
Xonk bi.
Waaw.
Waaw, c'est dommage dañ nekk ci koor.
Waaw, boo ko baxaloon daal teg ci fonde gu tàng jër.
Xam naa ne Waaw, dana ko faj.
Waaw, wala ngurbaan, laax yooyu.
Laax yooyu.
Waaw.
Dana ci baax de.
Magay faj boppam.
Bilaay, wax nga dëgg.
Magay faj boppam. Waaw, magay faj boppam. Pharmacie ngi fi nag, waaye nag pharmacie ñoom Ngurbaan, ngurbaan.
ay ngurbaan. Wax nga dëgg de. Laaxu bisaab.
Ngurbaan bu bëri gerte.
Bëri gerte te am Am géej gi tamba jeng, am limon.
Am géej gi tamba. Tabarfakal, limon ja. Waaw, bu ko ci Tabarfakal, bu yàggee nga faju de.
limon ko da ci am solo.
Seydina Omar, naka yi tey?
Di tës si rek.
Alhamdulilah, nga wér ak jàmm, nga wér ak jàmm.
Amin, amin, amin.
Ñëpp wér ak jàmm.
Non, ci la bokk, ah, ci la bokk.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ci la bokk quand même.
Doomu aadama bindoo noonu.
Non, ci la bokk quand même.
Say wér ak wéradi.
Ci la bokk.
Waaw, ñoo ànd. Ma ngoog, tey jii ñu àndandoo jàngandoo yéenekaay yi nga xamante ne fës na tey, procès en appel Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ak liñ ci njorto ne xëy na mun na jur fitna ci Ndakaaru ak feneen ak feneen. Procès en appel gi ni mel, ndax séntu woon nga ko fu dossier bi toll?
Non, man dama gisul importance bi, Abdoulaye. Dama gisul importance, d'autant plus que boo xoolee ba xool keroog ba gaay joxe dogalu àtte bi, kenn ci woka Mame Mbaye Niang yi di tubaab bi, moom dafa génn rafetlu décision bi, rafetlu aussi taxawaayu juge bi.
Tout à fait.
Wax na ne lii dafay wane ne décision la boo xam ne ni juge bi da ko def pour apaiser. Moom moo rafetlu ko. Xam naa ginnaaw ga nag ci la dem gars yi remonté ko ci conférence de presse bi, mu changé discours. Boo xoolee sax moom Mame Mbaye Niang sax, discours am dafa rafetlu. Parce que moom nee na li ko yitteloon mooy nekkoon honneur am.
Waaw, ci ndorteel. Am na ko waaye.
Ñu maanaam ñu jëm ko xool naka lañ koy setalee.
Setal deram.
Kon diffamation la. Da nga ne kii dafa wax ci man, te la mu wax ci man dama bëgg nga indi ay preuve. Moom mu ñëw indiwul ay preuve, kon wane ne effectivement jox na am nga dëgg. Yoon atte daan kii 2 weeri kaso, alamaan ko 200 millions de francs CFA. Mais loolu dafa ëpp sax ci procès ci wàllu diffamation.
Diffamation waaye.
Parce que fii ñu bari ñu nga xam ne ni daanaka ñu ngi leen di daan ay alamaan, du passé ay 100, 200 000 francs. Mais 200 millions ci ab procès de diffamation, kooku dañ jàpp ne dafa ëpp. Léegi nag ñun suñu bopp, li nga xam ne ni moom moo ñu gënoon a kontaan loo mooy que procès bi, ndax Yàlla ñu jël lépp daal di koy taxañ sànni ci mbali ma, su ko defee Sénégalais mën a dund ci jàmm. Mais c'est dommage que tey jii ci altine ji, demal tey ci mbedd mi, mu ngi mel ni dañu nekk jour férié. Bëri na ci ay entreprises yoo xam ne tey ji liggéeyuñu.
Waaw, ñu bari.
Exemple mooy Dakar Dem Dikk.
Bari xëyuñu.
Bëri na ci ay entreprises yoo xam ne tey jii pour ñu liggéey problème la, mu ci mel ay Auchan ak ñoom seen. Pour lan? Ndax procès boo xam ne ni nee nañu procès diffamation la, pour lan?
Waaw, ci weeru koor gi ñu ne, waaye. Yéeme na.
Ñun dañ doon xaar procès bi ñu daal di ko. Léegi nag li am solo mooy lan moo tax gaawantu bi? Lan moo tax état bu Sénégal taxaw jonn ne faw procès bi ñu def ko en appel le 17 bi, alors que mu wóoroon ne procès bi, appel bi waroon na dem fii rek weer le 29 avril? Mais lan moo tax ñu taxañ ko?
Waaw, taxañ gaawtu ko fas.
Pour que mbir yi ñu def ko ci 17 avril bii, lan la? Lan la? Am na nag ñuy poser question, wax que ne que dañuy bañ le 17 avril bi peut-être Sénégal duñu manifester parce que duñu tax dal dul koor. Mais li ñu xamul mooy que gis nga fii mboolem événement yu fi am te fës ci weeru koor la am. Yaa ngi fàttaliku événement 89 ya?
Waaw, weeru koor.
Ci weeru koor la moom. Yaa ngi fàttaliku M21 bi passé?
Bi passé.
Ci biir weeru koor la am. C'est-à-dire que ci biir weeru koor en général, bépp événement boo xam ne ni ay bakkan roñ nañ ci ba nit ñi yéemu ci Yàlla, ci biir weeru koor la am. Et puis deuxièmement, si lan moo tax gaawantu bi? Su fekkente nag liñ ci jublu mooy fexe ba invalider candidature Ousmane Sonko, mais foofu bu amee, mais la ñu doon njort, c'est-à-dire que lañ doon jël di ko moomale waa parti Pastef ne ñii ay nit ñu violent lañu, ñii ay nit lañu yoo xam ne daanaka fitna moom moo leen tax a jóg. Bu baax kon nañ jàpp ne fitna googule ak violence googule changé na de camp. Léegi dem na tàbbi ci camp coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ndax waa
Ndax mën nañoo jël décision Am dogalu atte boo xam ne ni kenn ku nekk si ñu da koo rafetlu, nga wëlbatiku naan da ngay def appel uniquement pour jéem a invalider candidature président Ousmane Sonko. Loolu boo ko defee, jàppal ne yaa ngi yee fitna.
Mais ay jegeñaale Ousmane Sonko sax loolu la ñu njort, Seydina, am sax ñu wax ne doxalin gi mu ngi feeñal la Mamadou Dia dundoon ci nguurug Senghor. Loole nag la ñu bañ mu dab Ousmane Sonko ci nguurug Macky Sall.
Non, Li Mamadou Dia dundoon ci nguurug Senghor du mën a dal Ousmane Sonko. Parce que d'abord bokkuñu.
Jamono yi
Non, bokkuñu. Mamadou Dia dafa nekkoon, moo nekkoon président du conseil. Nekkoon koo xam ne dafa jegoon Senghor. Noonu doon liggéeyandoo ensemble, defandoo lu leen neex. Mais kii dafa nekk benn opposant boo xam ne tey jii ay ndaw ñoo ko jox bopp. Tey jii bu ñu waxante dëgg, ba Sénégal doone Sénégal ba tey, moom mi li muy mobiliser ci ay doomu aadama néew na ab politicien bu koy mobiliser. Kon la nga xam ne defoon nañ ko Mamadou Dia, mënuñu ko def Ousmane Sonko, parce que ba Ousmane Sonko dafa am ginnaaw. Nit ki nag bu amee ginnaaw, mu wóor na ko jaral na ko ay ndaw yoo xam ne tey jii bu fekkente ne décision bi nga jël jar na la seen bakkan des yi, balaa nga koo jël da nga ko war a xoolaat. Moo tax lii daal Mamadou Dia mënta dal Ousmane Sonko. Mën nañ ko def nag yi nag, mën nañ ko def tey, mais bu ñu ko defee tey moom, nañ jàpp ne élection présidentielle ci 2024 des na 9 weer. Est-ce que bu boobaa élection dana am? Est-ce que bu boobaa moom président Macky Sall dina présenté wu bokk ci élection présidentielle yi di ñëw? Question la yoo xam ne dañ koy war a mën a poser.
Est-ce que nekkul est-ce que nekkul ne looloo tax gars yi teel a nguufaanu mbir yi, anticiper ci F24?
C'est-à-dire que Gis nga Gis nga Ablaye, boo xoolee at mii président Macky Sall, acte yi mu posé, acte yi muy posé, da ngay dem ba sentir ne kii dafa mel ni que nguur gi moomeelam la.
Def cee ngoy.
Xam nga, boo xoolee quelque temps, li mu njëkk a def mu indi changement ci police bi. Ñu ne quelque temps après mu indi ay changement ci gendarmerie bi. Ñu ne ñañ fa teg ay nitam lañu. Ñu ne déete waaye gars yi def déclaration ne léegi képp koo xam ne am militaire nga, ab policier la woon te ñu libéré la woon ci 3 at wala 4 at, ñoom ñëpp dañ leen di jël, dañ leen réengagé. Ñu ne déete waaye nga nekkaat la fa amoon dootu fi amaat, nga dem jënd ay armement teg. Ñu ne déete waaye armée bii nga jël koo xam ne sa jegeñaale, sa erkan, nga jël daal ko fay teg. Yooyu nga xam ni mu ngi am te ñi fi nekk ci wàllu justice tey jii, bu ñu waxante dëgg, tëddee wuñu njaaxaanaay, ndax boobu ba léegi képp koo xam ne jël nañu daal tëj ci kaso bi, dafa fekk da nga nekk ci opposition bi. Mais diir ba fi président Macky Sall nekkee ba tey, musuñoo gis wala man musumaa gis ab nit koo xam dafa faree ci coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñu jël tëj ko ci kaso bi. Te mooy day chaque jour nga dégg leen ñoom yëkkati ay kàddu ñaaw daal di koy teg ci ndodd opposition bi. Léegi nag yu mel noonu bu amee réew moomu bu ñu la neexee jàmm dafay am, da ngay nax sa bopp. Lépp nag pour xëccu troisième mandat.
Man ngoog.
Léegi nag troisième mandat boobu nag, pour wax la dëgg, dafa war a doon xeex boo xam ne nii du xeex warta ne sax xeexu politiciens yi.
Waaw, mais am na lu ci tàmbalee juddu.
Waaw, au delà F24 bi.
Waaw, F24.
C'est-à-dire képp koo xam ne ni ab sénégalais nga, muy yow, muy man, muy ëmma, muy jaaykat bi, muy baykat bi, muy keneen ku mu bon tëjee, war ñu nangu benn président nga fi def au delà de trois, lépp ñaari mandat. Ablaye, dafa am loo xam ne gars yi dañ koo xeex ba jot ci, mooy fexe ba léegi maintenant désormais Sénégal kenn dootu fi am lu weesu ñaari mandat. Moom président Macky Sall def ci liggéey bu am solo. Tey jii mu dem ba mandat war a jeex, ay nit ba koo gëmloo ne ko war nga mën a présenter troisième mandat, même bu fekkee ne sax yoon may na ko, war ngorom war ko koy may, ngorom waru koy may moom muy présenté. Te ña nga xam ñoo ko koy gëmloo, bu mu leen déglu, parce que ñu ci bari si ñoom mooy ña nga xam ne ñoom ñoo doon gëmloo Abdoulaye Wade ne ko war ngaa mën a présenté wu. Te ñoo ñëpp ba Abdoulaye Wade gestoo, ba Abdoulaye Wade daanoo, ñoom ñoo ko njëkk a woon ginnaaw. Amuñu sax kersa toog Abdoulaye Wade tuuti ci opposition bi. Ña des ak xoolal tey Abdoulaye Wade, ña des ak moom.
Bëreetul.
Conseil des ministres bu mujjee def moom Abdoulaye Wade.
Wéetul na ca.
Bu fekkonte ne mu ngi toll ci 30 ministre, 29 yëpp tey ji ñu ngi ci ginnaaw Macky Sall. Léegi loolu nga xam ne ni Abdoulaye Wade daloon Abdoulaye Wade war na ko mën a servir exemple moom ba mu bañ a sóobu ci élection présidentielle. Léegi nag li ma la xamal mooy
Mais la ma jaaxal mooy waxagul te gëlëmal nañu bëri.
Léegi fa laay ñëwee.
Waxagul.
Xam nga Mais acte yi muy posé.
ay ñooñam xëy na ñu ngi wax. Moom day mbilli gi.
Mais acte yi muy posé dafay wane ne effectivement dafa bëgg a présenté wu. Acte yi muy posé di ko teg, da ngay sentir ni ki dafa bëgg a présenté wu.
Te nag bu ñu waxante dëgg aussi, sénégalais noppeetuñu pour ñuy fal, pour ñuy jox nit ki troisième mandat. Foofu nag laay mettre loo candidat yi muy jël di leen éliminer.
F24 mu ngi ci doon
Gis nga candidat yi muy jël di leen éliminer, Abdoulaye, foofu laa koy metti loo, parce que xam nga lu may bañ? Damay bañ muy éliminer ay candidat, di éliminer ay candidat ba des ak ab xuusma ñàpp.
La deloon gaay ci
élection daje ab xuusma ñàpp ci élection, sénégalais yi dem woteel xuusma ñàpp boobule. Su ko defee moom mu rey ñu ñun.
Waaw.
Parce que bu fekkente ne teg nañu rek ci wàllu sondage, ci wàllu logique, bu amee ay élection yoo xam ne dafa jaar ci yoon, élection yoo xam ne amul lenn luñ ci laam-laamee, président Macky Sall bu demee élection, même bu fekkente ne yow la jàkkaarloo, yow da nga koy gagné. Tey jii ku mu mënti doon bu jàkkaarloo président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 da koy gagné, dañ koy gagné. Parce que sénégalais ci seen bopp, sénégalais ci seen bopp ñoo nangootul nit di présenté wu fii lu weesu lu ëpp ñaari mandat. Kon li ñuy sàkku ci moom mooy que pour la première fois na organiser ay élections yoo xam ne moom du ci bokk. Ay élections yu libre, yu transparente, bàyyi opposant bi ñu war a participer ñu participer, ñu bàyyi opposant bi ñu war a participer ñu participer. Su ko defee bàyyi élection, askan wi daal di déterminé wu.
Ci wàllu googee sax, Idrissa Seck am na lu mu tàmbalee feeñal, xamle ne njiitu réew Macky Sall warata doon candidat. Ba loolee sax jur na ñëgg-ñëggu xol ci ay ñoñu njiitu réew mi. Ñu ngi dal Idrissa Seck. Idi na mu waxee keroog ci déclaration, noo ko mun a jàngate? Est-ce que Idrissa Seck mi wax ndax mooy doon candidat Benno? Idrissa Seck mi wax ndax dafa junju?
Li ma la mën a xamal, Ablaye, mooy que li mu def ni réer a wu ci Macky Sall.
Daa mel ni diisoo am na de.
Te ñi def déclaration nii, yaakaar naa ne seen xam-xam ci politique dafa gàtt. Dinaa la fi wax loo xam ne nii jàngat la ci wàllu politique te dara du ko dindi. Mais ci Idriss Seck, d'abord si la moom lay tàmbalee.
Waay.
Xam Idriss Seck nit la koo xam ne sax si lu muy yëngatu ci wàllu combine lay yëngatu.
Waaw.
Ci wàllu combine rek.
Politique waay.
Ba à l'âge de 29 ans la nekk directeur de campagne maître Abdoulaye Wade. Ñu dem en 2000, président Macky Sall, président Abdoulaye Wade falu.
Moo ko fi indi.
Li tax man ma boolewuma ko ci ñi nga xam ne war nañoo jiite réew mi, kaddu yi nga xam moom la njëkk a yëkkati, moom mu fésal ko wala ñoom ñu fésal ko, mooy que dafa togg président Abdoulaye Wade ne ko nos soucis d'argent sont terminés.
Dootuñu am njàqare koppar.
Nos soucis d'argent sont terminés.
Waaw, lépp yemb na.
Loolu la njëkk a wax. Ñu dem ba quelque temps, ay 2005 2006, mu am problème ak maître Abdoulaye Wade, ndax la nee nañ xaalis boo xam ne Karim Meïssa Wade lañ ko jàppe fële ca France, ñu jox ko moom Idriss Seck, war koy delloo si waat fi ci réew, mu am nu mu ko def. Ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko. Xam nga, boo fàttalikoo en 2005, ay jamono ji mu nekk premier ministre, ci PDS yi, ci maire PDS yi, amoon naa ci benn xaritu maire. Benn jour daf ne ñoom Idriss Seck daf leen war a recevoir. Ma ne fu mu leen di recevoir? Mu dañ leen recevoir Bandia.
Bandia, waaw.
Nee nañ am na fa benn benn kër.
Tudd na ko Ba Buya.
Waa ji moom koy nettali. Nee na moo li leen gën a jaaxal mooy gis nga booy ñëwee ba Bandia, dañ dugg ba ci buntu bi rek, gars yi ne wàcc leen sa oto yi. Nee ba ñu wàccee si oto yi, benn yeneen façon oto ñoo ñëw jël leen, yóbbu leen ba fu Idriss Seck nekk, mu recevoir leen.
Makkaanam waay.
Moo tax waa ji dafa ne gis nga sa waay, gis nga sa waay ji ma gis nii tey jii, bu fekkente ne nekk na président de la République, duñu am président rek, waaye ab buur lay doon. Te gis nga li may xamal président Macky Sall, mu sedd mu leer si moom. Ousmane Sonko nekk président de la République moo gën a sedd ci moom Idriss Seck nekk président de la République.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Te nga ne am na lu ñuy togg.
Dégg mu la moo tax dama koy dañ koy yee. Am na lu muy togg. Xam lu muy togg lan la?
Moom ak Idi
Xam lu muy togg lan la? Mooy que fu mu toll nii am na lu mu waxtaan ak Idriss Seck.
Waaw.
Li taxoon Idriss Seck génn ci opposition bi dem fekk ji ko, am na lu tax. Moo doonoon ko ne da nga dem, bu ñu demee ba élection ba 2024 nga génn, man ma toog. Ci wàllu liyaar, parce que dañuy liyaar.
Waaw.
Loolu la. Léegi contexte bi actuel tey jii, bu fekkente ne Macky Sall génn na jox Idriss Seck, coalition Benno Bokk Yaakaar dafay tas.
Day tas waaye.
Léegi ban stratégie la ñu war a mën a tëral? Mooy que moom mu garde suspense bi, bu ñu demee ba war a déposer candidature.
Kon loolu
Idrissa Seck déposé. Est-ce que xam nga ne Macky Sall sax mun naa déposer, dem ba ci biir mu désister?
Waaw, ne bokkatuma. Loolu
Mais bu bokkatul nag, boobaa Idrissa Seck la ñuy pousse. Bu boobaa waa coalition Benno Bokk Yaakaar door nañu am lay. Dañuy dem fekk ji Idrissa Seck jàppale ko.
Moo fi sës.
Parce que mooy gën si ñoom.
Waaw, moo fi sës lay doon.
Waaye nag xam ne ñu woteel Ousmane Sonko mu nekk président wala ñu woteel Khalifa Sall mu nekk président, Moo gën a woyof ci moom mu jël Idriss Seck daal di koy teg ci bopp réew mi.
Kon da ngaa njort ne Idi mun na dem ba
Parce que xamul tax la mu def Abdoulaye Wade, boo xam ne ni baayam la, moom moo ko def bu mu mënti doon. Barki démb ñaay ci conférence bi am ay kaddu yu mu yëkkati ci moom, muy ay kaddu yu ñaaw.
Dal na ci.
Bu fekkente ne kooku moom moo am tax dayo war Abdoulaye Wade, kooku keneen ku mu war du ma bett.
Allahu akbar.
Moo tax Macky na def attention, na def très attention. Bu yaakaaree ne Idriss Seck mooy waaj a nax na boppam. Léegi nag Sénégalais aussi ñoo war a yeewu aussi. Sénégalais yi ñoo war a yeewu ne Sénégalais yi xam ne Sénégal toll nañu foo xam ne ni, Ablaye, ces partis traditionnels là, il est temps à ce que vraiment ñu abal ñu quoi.
Yi fi newoon.
Non.
Waaw, yi ñu xam.
Ablaye.
Waaw, yi ñu xam.
Ablaye, gis nga Sénégal pour mu changer, il faut que ñi fi nekk te nga xam ne ni amuñu benn liggéey lu dul politique, ñi nga xam ne lépp lu ñu am ci politique lañ ko jëlee, di dund ci kaw doon askan yu jëlee ko fi. Dama ne Sénégal système bi fi nekk, tant que changé wuñ ko, ñun baadool duñ ci mën a gis suñu bopp.
Waay waay.
Te loolu ñi fi nekk di incarner ay parti traditionnel, ñooñu gisuma leen ci. Moo tax nag may ñaawlu le fait que Ousmane Sonko dem rallier ci parti yooyu la.
Waaw, defe naa fa la
Xam nga, Ousmane Sonko dafa amoon benn discours boo xam ne ni tey jii boo gisee mu jàppoon jeunes yu bëri, moo nekk rupture bu mu indi, bu mu doon incarné, système bu mu doon incarné. Mais mu dem ba ci biir ña nga xam ne ay système moom moo leen créé, mu ànd ak ñoom, liggéey ak ñoom, créé yooyu askan wi.
Mujjee ci tax.
Ñu ne déete waaye récemment bërki démb Ndiaye ngay nangu di recevoir ku ci mel ni Idrissa Seck. Gis nga li ñu gars yi naan politique tey ji benn nit mënu koo gagné, dañuy wax lu leen neex. Tey ji ma Ousmane Sonko bu gëmee lu mu gëm, gëm na ne effectivement moom rupture la bëgg a indi, système bu bees la fi bëgg a indi. Ndaw ñi fi nekk ñëpp daañu gis seen bopp ci moom, te ba daañu mobiliser daal di koy woteel moom. Mais c'est dommage, politicien mooy ñi nga xam ne ni li lay wax ak li am si ñoom, c'est diamétralement opposé.
luñ lay Dégg bu ñuy dagaan baatu askan wi.
C'est diamétralement C'est diamétralement opposé.
Bu ñu faloo rek jëfee neneen. Surtout ça.
Parce que Ousmane Sonko li muy incarné ak li muy doxalee nii, c'est diamétralement opposé. Moo tax des fois may tey xel ci moom aussi. Ma gëm na ne kii tey jii bu ëllëgee sax même ki joxe ci réew bopp réew mi, est-ce que moom sax du gën a yées ñi fi nekkoon?
Xam nga junjoon nga ko.
Non.
Junjoon nga ko ci jamono ne Ousmane Sonko sànku na ci wàllu politique bu mu nangoo ànd ak Wade.
Ya même bu Wade sax.
Waxoon nga ko ci élection
Ba mu nangoo ànd ak Khalifa Sall def erreur 2019.
Waaw.
Bu ko Khalifa Sall jàppoon ànd woteloon, mu dem yóbbu Macky Sall deuxième tour.
Ci lu wér.
Waaye Khalifa Sall dafa ne ko ñu ko yàq bu fanaan dem fekk ji Idriss Seck, parce que ñoom ñoo bokk seen système, ñoom ñoo bokk seen gëm-gëm. Ñoom li ñu gëm xamul lan la. Nguur lekk ak naan la, foo lekk day bette. Léegi nag bu fekkente ne yow da ngay ñëw uniquement pour jéem indi ab rupture, indi ab système bu bees, da ngay fexe ba ñooñu nga écarter leen, gëm sa gëm, jaar ci yoon, Sénégalais yi gëm la, woteel la. Parce que ñun Sénégalais yi gëm nañ ne Sénégal tey jii ki ko war a mën a yor mooy koo xam ne nii système bi fi nekk doo ko fiy jëlee. Système bu fi nekk tant que jóge fi, ñun askan wi dañuy wéy di dund ci ndóol.
Waaw waaw
Te loolu nag Sénégalais amoon nañ ci moom yaakaar, mais yaakaar bu mu ngi koy commencé tas. Ba mu demee di liggéeyu ay nit ñoo xam ne daanaka système moo leen créé woon.
Waaw waaw.
Bu demee bay rencontrer Idriss Seck, dama si derew Ousmane Sonko war naa jàkkaarloo Idriss Seck. Idriss Seck bu ñëwee jàkkaarloo Ousmane Sonko, lu mu koy wax? Pourquoi?
Mangoog.
Ay question la yoo xam ne koy mën a posé, Ablaye.
Seydina, xam naa ne waxtu yi xoj nañu ak service commercial. Gëm naa ne tey sa soj wér na, ndax la doon nelaw ci dënn bi yëpp jóg na tey. Ñu ngi lay jaajëfal Waaw, mais am na solo, am na solo.
ci concentré wu parce que yaram bi dafa tàng jër.
Tàmbale ngaa faju ni ndax.
Mais aussi kenn sa gars yi kenn new ci ligne bi.
Waaw.
Anamu.
Waaw, ñu jéem a xool Xuddoos nga xamante ne procès en appel bi ak édition spéciale beeg fan la gars yi toll, ndax Ousmane Sonko dina dem wuy jéem déet, ndax ay avocat am lay yebal, nan la mbir yi di bindoo tey?
Mais jar na Ablaye nag damay ragal sax, ragal naa aussi procès bi sax, est-ce que duñ ko toxalaat?
appel bi Waaw, man loolu laa
Parce que gis parce que d'abord un niñ ko gaawantoo. Benn la, deuxième aussi gars yi kan moo ko war a présider?
Waay, surtout ça.
Kan moo ko war a présider? Su fekkente ne ka nga xam moo fa nekk, xaw ma lan mooy, xaw ma lan Maham Diallo. Mais kooku waa parti Pastef dañu ne ñoom APR la bokk. Boo xool dañ ko récuser woon. Kon tey ji am nañ droit daal di koy récuser ne du leen atte.
Xuddoos a ngi ci. Dem beeg dikk bi daanaka taxatu ko demee noonu, wàllu kaaraange gi gën nañ ko ñongal ca cité Kër Góor gi.
Waaw, mais kooku moom boo xoolee léegi Naa ne bu doon woy la, woy la woo xam commencé nañ koy miin ah.
Waaw.
Commencé nañ koy miin. Chaque jour bu ñu wootee rek noo def dañuy barricade kër góor gi.
Waaw, c'est kër góor gi moom mu soppeeku la doon quartier général.
C'est ça le problème, c'est ça ce qui est dommage aussi. Loolu mooy aussi li grave aussi. Loolu mooy li metti. Ab opposant boo xam tey jii bu waree wuy ji, il faut que vraiment ngeen indi ay tas ay takk der ñu tëj koñ ba. Ki koo xam mën koo bàyyi mu dem doxi soxlaam. Amul sens quand même.
Waaw, mais léegi ama mu ngi souligner lu am solo.
Amul sens.
Mooy fu Sénégal toll, wàccaayu korité gi nga xamante ne soxla yaa ngi tegee, kenn ku nekk di waajal korité, yi dossier ne këtt ne jonn.
Xam nga yow korité ngay xalaat.
Waaw.
Mais man au delà de korité lay xalaat.
Bu ñu
Gis nga Ablaye, dafa am loo xam ne tey jii bu fekkee yaa ngi liyaar ak société bi nu mu demee nii tey jii, posé wul question rek. Tey jii bu fekkente ne juge bi jël na décision wax na ne kat Ousmane Sonko daal nañ ko plus de 6 mois. Mooy invalider nañ ko, dootul mën a bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Bu baax xooleel, yaa ngi xalaat korité, mais au delà de korité. Waaw, parce que gis nga bërki démb Sédhiou, xaw ma Sédhiou la, xaw ma fan, xaw ma Ziguinchor. Gis nga fa ay militants parti Pastef yoo xam ne génn nañu taale taal ay pneu di baare. Même bu fekkente ne jël nañ ay militants Pastef ak ay responsables Pastef daal leen tëj ci kaso bi, mais bari na ci ay nit ñoo xam ne nii ñoom gëmuñu kenn ku dul Ousmane Sonko, ñu ngi ci biir kër yi. Kon tey jii kooku bu fekkente ne da nga ko bëgg jaal tëj ko ci kaso bi, bu boobaa Sénégal naka la nar a mel? Question la ñu war a mën a poser.
Laaj la yu
Tey jii bu fekkente ne président Macky Sall taxaw na pour xëcc pour ak xëcc troisième mandat, yaakaar nga ne waa F24 dañ ko ci bàyyi? Kon jàppal ne gis nga kato korité gi, korité ngay wax de, waaye waxuma la korité, waaye tabaski ak yeneen mu sel. Bu fekkente ne lii fi am, bu fekkente ne situation bi fi am, gars yi jéemu ñoo waxtaan, jéemuñu koy waxtaanee, jëm ci trouver benn consensus, ñu dem ci ay élection yoo xam ne dañuy bàyyi kenn ku nekk mu daal di présenté wu.
Ëpp naa am, ëpp na am waaye
Président Macky Sall def ni Ablaye Wade defoon, jël benn ministre boo xam dafay chargé des élections, mu organiser ay élections. Parce que xoolal tey ji révision liste électorale yi, mais li ci am dafa ñaaw.
Way.
Naka la ñu mën a defee ay révision liste électorale, nga dem ci diaspora nga ne réew Chine du ci bokk, nga ne réewum Koweït du ci bokk, nga ne réew Japon du ci bokk, te foofu ay sénégalais Sénégal nekk fa, te sénégalais bu ci nekk am nga droit voter, kooku droit la.
Way sañ.
Tey jii bu fekkente ne nee nga révision amul sax parce que yaa ngi seen xañ sénégalais ay seen droit, loolu du dëgg, du yoon. Te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii Ablaye boobu bu fekkente ne saafara amu ci, mën naa yë mën mën naa mën naa yëngal ab réew.
Mun naa mun naa mun na mun na mun naa dem ba ëppi loxo.
Kon c'est-à-dire que li ñu mën a xamal mooy état bi, surtout président Macky Sall, mooy que mu ressaisir.
Jombul mu ngi jàng situation.
Non, na ressaisir. Xam nga tax mu war a ressaisir? Parce que ñun Sénégal dañ ko jox lu ne.
Waaw.
Ñun Sénégalais yi dañ ko jox lu ne, moom moo ñu amel.
Waaw, 2012 de taroon na lool waaye
Du question 2012. École publique la jàngee,
waaw.
def fa élémentaire, jóge fa dem fa collège, ñu jékki-jékki mu dem lycée, mu dem université, am fa ay diplôme am. Ñu ne jiite waaye ñu def ko premier ministre, def ko ministre de l'intérieur, def ko directeur Petrosen, def ko président assemblée nationale, tey ñu def ko président de la République Sénégal.
Léppam ci
Kon xam nga li ñu ñaan ci moom mooy suñu Sénégal googu nga xam da koo tàggat ba def ko li mu doon tey, buy dem na ko bàyyi intact. C'est-à-dire que bu mu ñu ko taalal dal, c'est que nguur bu mu ko jaral Sénégal di tàkk.
Maanaam na ci jëlee woy wu rafet.
C'est que bu mu na fay naar bi xoromam. C'est que ñun sénégalais yi liñ ko jox ñun, liñ ko jox na fexe ba bu mu fexe bu mu seetaan ba ñuy boom ñun suñuy doom.
Na ci jëlee woy wu rafet waaye
Ndax la ndax troisième candidature.
maanaam na delloo pot ca ndaal.
Ñi ko koy gëmloo, je t'assure, bu ëllëgee ñoom ñoo koy njëkk a wor. Ndax xam ne ne garmi la, waxoon na ko. Même bu fekkee ne sax conseil constitutionnel may na ko sax, constitution bi may na ko pour me présenter wu, na wax ne man sama kàddu du ma raw.
Waaw, bu fekkee ne yoon dogal na ko.
Sama kàddu dama koy respecté. Man ma waxoon sénégalais yi fexe naa ba bloqué mandat yi dootul passé ñaar. Kàddu googu ma waxoon sénégalais yi gëm ko, man damay fexe ba jëfee ko. Kon nit mënta muus ko waane ba kàddu yi ma delluwaat si ginnaaw.
Waaw ne
Gis nga loolu bu ko defee dafay am woy wu rëy, mais bu ko weesoo, bu ko deful, woy wuy ñaaw dina ko am.
Jërëjëf Seydina.
Te booba loolu nekkul li gën ci moom, parce que président yi Sénégal mës a am yépp, moom rek li fi Sénégal liggéeyal loo xam ne ni amul benn Sénégalais bu mu ko mës a jox.
Non, xam naa ne moom
Ndax li ñu ko jox tey, joxuñu ko Léopold Sédar Senghor, joxuñu ko Abdou Diouf, joxuñu ko Abdoulaye Wade, waaye ñun suñu école sénégalaise moom moo ko formé, moo ko formaté, ñu jox ko ay ndombal tànk.
léppam ci réew mi la, léppam ci réew mi la. Waaw,
Tey ji ñu wóolu ko jox ko président de la République. Kon li ñuy sàkku ci moom mooy nañ ko joxe woon Sénégal, Sénégalu jàmm, Sénégalu dal, na fexe ba buy def aussi nañ ko delloowaat. Loolu rek la ñu mën a fayee, mais pas muy xëccu ay problème président, ay troisième mandat.
Ma ngoog
Na teg lépp ci suuf,
ma ngoog mu ma ngoog mu xam ne nguur nagum ndono la te day jeex.
day jeex.
Te itamit ñett yi fi jëlee ñi fi woon, defe naa du leen fi ba. Waaw, ndax bu ree rek ci rek ndawal, julli gee ci deru xara, fanaanook jabaru ndono, waroo biddanti.
Wax dëgg de.
Waaw, boo ree rek ci rek ndawal, ndawal ga dee na. Nga julli gee ci deru xar, xar ba dee na. Nga fanaanook jabaru ndono, ka fa ne woon dem na.
Dem na.
Lal bi sax garab la woon te bant la Maanaam ñett yi nga jëfandikoo yëpp benn dundatu.
Bant lay doon. Yëpp yëpp dee na.
Wiiri wiiri.
Jaari ndaari rek.
Mangoog Seydina, ñu yëkkati jotaay bi.
Waaye ci kanam tuuti rek après daañu jéem a jokkoo ak sama séeréer bi, séeréer bu yàqu nga de.
Incha Allah.
9 heures jot na. Léegi li ñuy def, xam naa ci kanam tuuti rek daañu jël xooxaan ak Moussa Sène Khoudos, ñoom ñooy nekkal ci terrain bi.
Lépp waaw.
Lépp daal loo xam ne xew na ci procès, daañu leen ko dégtal en direct. Kon ñu ngi sant di gërëm ñëpp. Ama Gueye ma fare woon ci xarale gi, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba. Ci kanam tuuti daañu dellu si waat. Jërë ngeen jëf.